Loolu lépp nag li ko lal mooy ngëm. Ngëm su ngëm demee, suñu borom bi joxul doomu aadama lu ëpp xelam. Moo tax sëñ Saam radiyallahu anhu ni xel dana jaar ci yoonu njub, waaye mënta ubbi yoonu njub. Yoonu njub li koy ubbi mooy ngëm. Moo tax tubaab yi xam nañu lu ne, waaye seen xel la ñu bëgg a ubbee yoonu njub, te xel du ubbi yoonu njub, ngëm a koy ubbi. Su ubbee nag léegi xel a ci des. Nit day ànd ak xelam. Xel it am na fu mu yem. Xel dafa am fu mu yem, foo xam ne du ko jéggi. Loolu lépp li muy jàngal mooy sëñ Saam radiyallahu anhu lim fi nekk lépp kenn mësu koo gis muy propagande kenn di la indi ci boppam. Kenn. Dalay taal otoom dem université jàngale ji, fanaani Louga ba lay guddi mu dem waxtaani, soo ko ñëw këram. Noonu la dunde ba jóge fi. Ay xale yu tuuti yoo xam ne ñu ngi toll ci njoganal, suñu xasee ba ñëw ni ko Baye Sam dañoo bëgg ñu defal nu conférence, mu naan leen yéen ñii benn sart rek la leen di wax, ndax daa ngeen ko enregistré, ndax suñ ko enregistré ngeen jot ci, te suñu màggee ñoom fekk ko fi. Jël baatu wolof yu leer wax ak nit ñi wolof yu leer, su demee ca naare wax ak ñoom na arab yu leer, su demee ca américain yi wax ak ñoom anglais yu leer, su demee ca tubaab yi wax ak ñoom tubaab yu leer. Loolu lépp nag pour tasaare diine l'islam gi rek, ndax dafa doon yonent bi saahir ak baatin. Moom dafa doon yonent bi zaahiran wa baatinan. Xamaloon nu it charia kenn mënta gudd ba jéggi ko, kenn mënta gàtt ba buruxlu ko, kenn mënta bare doole ba bëtt ko. Ñett ñooñu lañ daan wax fu mu toll. Charia doo gudd ba jéggi ko, doo gàtt ba bërëxlu ko, doo bare doole ba bëtt ko, ndax mooy ñagu diine. Charia mooy ñagu diine, moo assuré li ñuy wax liberté politique, liberté civile. Soo àndeek sa soxna biir Ndakaaru 3 heures du matin di dox, am nga ci droit, liberté la, am nga ci droit, waaye ñeme woo ko ca Ndakaaru. Lu tax sariya fa newul? Léegi nit fekk la fa rey la te kenn du ko rey. Léegi nit fekk la fa rey la te kenn du ko rey. Sariya suñ ko dindee diine jeex. Moo tax ñi amoon sañ-sañ yépp wax seen sañ-sañ ci fu diine sariya ne, rey nañ leen ñoom ñëpp. Ay nitu yàlla lañu. Xallaaj Ibn Sirin, Ibn Sabayin, Sahrawardi, te ñooñu ay nitu yàlla lañu yu am leer bu wér. Ba ñu waxee la ñu wax, sariya daf leen a rey, ndax sariya xamul xaqiqa, ndax sécurité nit ñi lay sauvegarder. Xadar ba mu jëlee gaal ga bëtt ko, Moussa alayhi salaam dafa ne ko lu tax ngay bëtt gaalu jàmbur? Ba mu ko waxee lu tax muy bëtt gaalu jàmbur muy xaqiqa, Moussa dafa doxe sariya, kee doxe xaqiqa. Réew mënut a nekk te amul sariya. Arabie Saoudite gëla nga xam ni seen yoon daanaka nekkul ci xaqiqa, dàq nañu sax wali yooki yi daanaka. Waaye soo fa demoon tey jii mën nga fa jaamu yàlla ba egg ci sa borom. Da ngay am sa milliard or ak i jamaak lépp nga wàcc ko ci sa bitik, dem ci jàkk ji julli te doo fa bàyyi kenn, kenn du ko laal ndax sariya fay dox. Mooy ñag bi.
Xaqiqa nag mooy liberté intérieure, moo li lay defar yow ci sa biir. Ba su jaasi l'islam taxawul, sariya taxawul it, yaa ngi gis ne sa borom a ngi lay gis. Loolu mooy xaqiqa. Xaqiqa mooy loolu, ñu defar la ba su jaasi taxawul, sariya gisu la, la yàllay tere doo ca àgg. Loolu mooy xaqiqa ak sariya. Sëñ Saam nag radiyallahu anhu, soo koy déglu, dafa am benn waa joo xam ni dafa amal benn mbokkam ñu nekk ca Europe di liggéey, mu yoreel ko 3 million. Waa ji wax laaj ko ko laaj mu bañ, te xam ne du ko yóbbu police, ndax su ko dugalee police moo koy génne. Ba mu bàyyi koog moom, waxu ni ko nag baal naa la ko, waaye laajatu ko, xam na ni ñàkk na ko. Sëñ Saam radiyallahu nekk ci cinéma Louga bi def conférence ba egg ci bor. Soo amee li nit bor te fayuloo ko ko, doo diggu àjjana te fayoo bor bi. Nga toj kaaba gi ñu defar ko, nga tojaat ko ñu defaraat ko, nga tojaat kaaba gi ñu defaraat ko, nga defaraat ko, du tax nga dugg àjjana te fayoo boru jàmbur. Ba ñu génnee ñoom ñaar ñu ànd, dafa jàpp ci loxoom ni ko kaa ñu dem sama kër ma fay la sa 3 million. Mu ni gees ni ko yow de yéex naa la indi ci Sëriñ Sam. Lu tax? Ndax la muy wax ca xolu waaja la dugg, jeexital ca cër ya, ba mu nangoo joxe xaalis bi nga xam ni saqiiqatu ruux la, ca ruuga la ne. Sëñ Sam yëngal ko ba mu yëngatu, mu jël xaalisu jàmbur joxe. Sëñ Sam foofu la ne. Moo tax ku koy déglu doo niroog ku ko dul déglu. Ku koy déglu doo niroog mukk ku ko dul déglu. Mu jàngal nuy taalibe gi. Université de Saint-Louis, sëñ Xaadim, le 30 bi passé, ndax bëgg a nekk citoyen au sens occidental du terme, ni ko tubaab yi bëggee, ay démocratie, nga xam ne sëñ Sam moom la gën a contre ci àdduna. Démocratie caaxaan yi lay wax. Ba bi ñuy wax màndargay saa mooy jibéer bu nekk mën ngaa jur sa buur. Sëñ Sam li mu ko firee mooy démocratie, ndax démocratie rek mooy tax n'importe qui peut être président de la République. Ba borom ñaari tur tey jii su nekkoon candidat ba ñu xam ni moom la it, su ko majorité woteelee mu daal di gañe nekk président, yilif ñëpp ba si yilif sëñ Sidi Mokhtar. Day campagne rek joxe xaalisam, ñu fecc de teg baafal yi, mu daal di gañe. Loolu démocratie koy indi. Ñu naan la citoyen, muy baat bu jógee ci tubaab ya, contrat social ay Jean-Jacques Rousseau teg ko ci àdduna bi. Ñuy def assemblée nationale di fa defar ay loi, te loi yàlla yi ne fi di araamal lu yàlla daganal, di daganal lu yàlla araamal, ba ci ko rey nit ju rey la, ba kenn ñemetu la génn sa kër. Mag ñi fi nekkoon yooyu lañ doon xeex, wane ni ndigalu sëriñ moo ëpp doole loi ya ci assemblée nationale, moo ëpp doole tànn yi nga xam ne nit ñi dañuy tànn te teguñu ko lenn lu dul yu ñu jàng ci école yi tubaab yi rek. Ñu am problème bu rëy mooy diggante citoyen ak taalibe. Citoyen ak taalibe. Man nga defe ni sëñ Sam dana woteel Souleymane mi, may woteel maam Cheikh mais naa bàyyi sëriñ Sam te dem. Sëriñ bi danaa ko topp ci sama wàllu àllaaxira, waaye sama àdduna maa koy lijjantil sama bopp. Loolu mooy naaféq. Naaféq fa la tàmbale, fa la yem. Dañu toog fii, sëñ Abdoulaat Mbakke radiyallahu anhu mi sëñ Sam doon wax man ñett neex nañ ma lool. Ma ne ko ñett ñoon ñan la? Mu ni ma yonent yàlla Moussa, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Fii ñu teg seeni démocratie, seeni bagages.
Ñu naan sëriñ si waru noo joxe ndigal, bañ a doxe joxe ndigal. Ku am sa taalibe jox ko ndigal. Soo bëggul nag bul topp ndigalam, moom digalu la, moom ay taalibeem la digal. Ku sëriñ bi digal nga bañ, Iblis da la digal nga def. Ku amul sëriñ, seytaane di sa sëriñ. Ñu def campagne, ku nekk am foo far, parti nga bokk sax dem nga ba def ca campagne, ñu bare yaa leen wëlbati ngir ñu woteel sa candidat. Sëñ Abdoulaye Mbacke jël micro ba daal ni ko woteelul Abdou Diouf lo war nga Sëriñ Touba. Woteelul Abdou nga war a nekk citoyen au sens occidental du terme, doo seet lu dul sa conscience din ko jànge dans les écoles là. Mu taxaw ci contrat social boo xam ne nit ki ci biir urne bi lay teg te du seet lu dul xelam ak intérêt, seet ki la doy nga woteel ko. Sëñ Bamba ni la ki dara doyu la lu dul waxu sëriñ bi. Salbul ixtiyaar la wax. Ixtiyaar mooy lan? Mooy sa tànn yow, sa libre arbitre, jël ko sànni ca àll ba amalu la njariñ. Njuumte sëriñ bi moo gën sa dëgg yow. Cheikh Abdoul Wahab Sha'rani ko jàngal. Njuumte sëriñ bi moo gën sa dëgg. Cheikh Abdoul Wahab Sha'rani moo ko jàngale. Sifatu saadiqil muridi bi ixtisaar, Cheikh Abdoul Wahab Sha'rani ko jàngale. Sëriñ Tuubaa way way ko. Moo tax ca fin ba Sëriñ Tuubaa lu wax: fanzur fii lataa'ifi Sha'rani tajid kal yaquuti wal marjaani. Sëriñ Tuubaa wan way ko. Ñooy murid dëgg, di taalibe dëgg, daal di def la sëñ Abdou Lahad wax. Ñoom ñooy taalibe lañu. Seetatunu seen xel, seetatunu seen bëgg-bëgg, amatunu bëgg-bëgg. As sidqu fi mahabbati Cheikh abad, dëggul ci bëgg gi nga bëgg sëriñ bi. Salbul ixtiyaar, sa tànn la nga tànn jëlal sànni ca àll ba. Sëriñ bi woowu la, yaa fa ñëw. Sëñ Tuubaa ni lii nag maa ko bind bàyyi ko fi ngir ngeen bañ a waru, xaw fal ixtiraar, ngir saali yu bañ a waru. Defe ne yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara. Bés boobu la ma Cheikh Anta neexee ba léegi. Il était candidat à la présidence de la République, def campagne contre Abdou Diouf. Sëñ Abdou Lahad wax waxam ja, mu taxaw ni bàyyi naa candidature présidence de la République, législative laa jëm, ndax sëñ Abdou Lahad waxu ca dara. Cheikh Anta at moom loolu la def. Cheikh Anta Mbàkke lañ ko tudde, mu juddoo ci murit gi, màgge ci murit gi, jàng ba jaaxal tubaab yi, waaye teewul mu topp Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Te li tubaab yi jàng mën na leen ko jàngal. Ñu woote liberté, fekk yow génn nga ca, war nga sëñ tubaab bu yàgg, sëñ tubaab dàq na la bu yàgg te yëgoo ko. Kase li liñ ciy dégg, sëñ Saam nee na soo jébbaloo ci sëriñ te mu wóor la ni safara la jëm, ànd ak moom dem safara te xam ni moom la la Yàlla tànnal. Yow nekk rek, su julli jotee jullil, su woor jotee wooral, waaye sa sëriñ bi jëm safara, ànd ak la moom ngeen dem safara. Mi ngi ci kaset yi. Sël bul ixtiyaar. Tubaab yi dañuy bëgg a xamal ni ñun ñu liibar lañu, te àdduna mooy àjjana yéeféer di kaso jullit. Mooy jullit bi du lu ko neex def, li neex Yàlla lay def, li neex yonent bi lay def, li neex sëriñ bi lay def. Sëlbul ixtiyaar. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Bi ci des mooy lan? Danoo xëy benn suba def fi benn thème. Ñoom lu mu tuddati, Daam Sëy Sëriñ Tuuba ak li ko diine jaral. Sëriñ Sam jàngale ci jàngale bu rëy bay ba ñu dellu ca kaset ya. Nit diine da koy jaral dara. Nit diine da koy jaral dara. Fajar jot na mu sedd guy, kii tëddi nelaw, waxtu julli jot na, kii mu jaral ko jóg dugg ci duus bi, sangu ci ndox mu sedd mi wala mu tàng, génn ci biti julli ci sedd bi. Kee tëdd yi nelaw, kii li ko diine jaral jaralu ko kee. Diine da lay jaral dara. Pour wane ni nit bala muy jege Yàlla, diine da koy jaral dara. Yàllaa koy gënal lépp, te woote Yàlla niroowul ak woote keneen, ndigalu Yàlla niroowul ak ndigalu kenn. Moo tax sëñ Sam radiyallahu ni la su la sa sëriñ nee bul julli waxtu yu juróom, bul woor, wan ko gannaaw te dem, ndax nin la ko sante moom noonu lañ ko ko sante. Loolu du domaine am, mi ngi ci kaset yi, du domaine am. Ay naafila ngàtt yi nag moom mën na la ko tere, mën na la ko sant, ndax yaa ko coobare woote, lu nekk mën na la ca fekk. Loolu ñu bàyyi ci xel. Modou Gueye téléphoné ma bërki démb ni ma taalibe yi dañoo muulaat wayu Sëriñ Sam te doon sàkku nga jaar ca la nga jaaroon. Ma ne ko la ma jaaroon nag mënatuma caa jaar, waaye su ma ñëwee jéem ca la ma mooy lan? Mooy xasida gii mu defoon, ñu jéem cee laal tuuti rek, ndax day soññee ci kaset yi, di waxit li mu ci def ba nit ñi mën cee jariñu, te lépp nag di aw yiw rek. Daanaka sekkare ba mooy suratul Waaqia. Moo tax am na taalibe yoo xam ne ñoom bis bu ne ñu jàng ko, ndax la ñu dégg ci Waaqia bi. Man daal sama kalpe laa ko def, bés bu nekk ma jàng, te ba ma koy jàng ba léegi it xam naa ni baax. Kon nag ñi koy laajoon nan ca jaaraat rek, nan ca jaare woon, seet ba xam ndax daan ko mënaat. Sëñ bi radiyallahu anhu dafa ni bushra, bég leen, fa nuuru shamsi fil fayadaan, leeru jant bi mi ngi ci bëbb. Jant bi mooy kan? Mooy boroom xam-xam bu leeral mboole seen gox, li ñu doon wax léegi ci imam Abu Hanifa. Rahimallahu Shafi kaana ka shamsi fi dunya wa kal aafiyati fi naasi. Sëñ Sam yàgg na ko wax imam Shafi, loolu la wax boppam fii tey. Nee na sunu borom bi yàlla na Yàlla yërëm imam Shafi, dafa menoon na jant ci àdduna, mel na aafiya ci nit ñi, aafiya ci nit ñi, leeral diine ji ba ñu xam lu baax ak lu bon, ba ñu xàmmee luy xaqiqa, xàmmee luy sharia, xàmmee li Yàlla santaane, xàmmee li Yàlla tere. Di aafiya it ci nit ñi, ndax ñoo doon yonent yi. Àdduna l'hôpital rekk la, yonent yi docteur la yu doon faj nit ñi rekk. Sëñ Sam ku ko déglu mu faj la. Wa uniiratil afaaqu fil akwaani, mboole seen gox yépp leeralees na ko. Sëriñ Sam leeral na mboole seen gox yépp, fii ba Japon, nga dem Touba, dugg ci kaar yi, dugg ci biir kër yi, dem États-Unis, village boo fi toog yaa ngi dégg baatam, fu nekk dem na fa, ànd ak magam ja, wëllëreem ja, muy sëñ Murtada Mbàkke radiyallahu anhuma. Busra fa nooru shamsi fil fayadaan Wa uniratil afaqu fil akwaani. Te boole seen kawnu yépp nag, sëñ Sam nekkul ci àllamul mulki rek. Day wax bay wax ak waa malakoot. Dana ko wax léegi. Ayuha saqalaani la wax, nit ak jinne lay waxal fi mu ne. Fa muallaful muxtaari xayru hadiqatin. Nee na kii suñu borom bi tànn mu ñëw ci yéen, li mu bind mooy gën ji tool, mooy gën ji tool. Min kulli faakihatin biha zawjaani. Bépp meññit bu nekk ci tool bii ma leen bàyyil, zawjaani, ñaari melo nga ca, muy xaqiiqa di sharia, di àdduna di àllaaxira. Kulli faakihatin la wax. Benn kasetu Sëriñ Sam, waxuma la ñeent ñi muy conférence bi, waaye benn kaset rek mën na defar nit ba yóbbu ko ci Yàlla. Benn kaset rek, benn faakihatin, benn fruit yóbbu na nit ci Yàlla. Ndax ñiy tuub dañuy romb palaasu jàmbur rek, dégg fa Sëñ Sam, mu wëlbati seen xol ba ñu dem tuubi. Yanau simaaru biha wa xaana xitaafuha. Boobu ma ngay tàggoo di dem. Nee na yana ut ñor na xomm, simaaru meññiti tool ba ñor na, biha ca tool boobu, waxaana te jot na sëkk nag, xitaafuha ñu watt tool boobu le. Ñuy watt ngi fii, da ngeen watt ba doyal, ñëw di ko sargal fii. Waxaana xitaafuha, watt tool bi nag jot na sëkk. Wal maawu yajril wadqa fil hatalaani. Mboole seen ndox yi ñu ngay yol alwatqa di mawaame fil hatalaani ca xur yooyu yépp. Foo dem fekk nga fa sëñ Sam. Mu ni fa sidru maxduudun biha wa talhu mamduudun biha wa zillu fi faynaani min faynaani. Nee na fa sidru, déem nga, maxduudun mooy lu amul dég la. Amul dég lan? Déggu jaamu Yàlla mooy lan? Mooy ngistal, mooy naw jëf, mooy defe ni dara nga. Loolu di yàq jëf yëpp di dégg ya. Sooy déglu sama kaset yi, daa jaamu Yàlla te doo ànd ak rëy, doo ànd ak ngistal, doo ànd ak naw sa jëf. Dégg yooyu yëpp danaa ko dit ba mu set wecc. Wa sidru maxduudun wa talhun mamduudun wa zillun mamduudun la Alxuraan wax. Sëriñ Sam loolu la dugal ci biir kaset yi, ci biir way wi. Fa sidru, tàndarma ga mooy jëf ja, maxduudun bila shawkin, amul dég. Ahlu tasawuf firee dég ya ujbu, riyaa ak yu demee noonu. Bihaa ca tool boobu. Wa talxu, banaana ba, almaws, mamduudun lu tegaloo la, lu rànkaloo la, bihaa ca biir tool ba. Sëñ Sam loolu la wax. Mag ñi ni banaana boobu ñuy wax ca sóoratul Waaqi'a mooy xalaawatu taatillaahi, mooy bànneexu jaamu Yàlla. Sëñ Sam nee na lu tax nit ñi du ñu am bànneexu jaamu Yàlla mooy dañu gisagul li jaamu Yàlla di jariñ. Amagunu kësfu ba suñu borom bi won leen luy tax ñu sopp borom bi, sopp jaamu Yàlla ba duñu yëg mettitu jaamu Yàlla, ndax la nga gis a tax. Wa zillu min fay naani, ker ga nag ca tool boobu, min fay naani, dafa dëll.
Fa nekk tàngaayu jant bi du la lakk. Fii nekk na ca liggéeyam bii almaarifu. Soo demee ca zill googu ca keru Sëriñ Saam, mooy kaset yi mu fi bàyyi, mooy njabootam gi mu fi bàyyi, mooy jeexital yi, mooy li mu wax ci Cheikh Ahmadul Khadim, wax ko ci Cheikh Abdul Khadir Jeylaani, jàngale ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane. Nee na fii nekk na ci almaarif, xam-xamu baatin ci biir, wala awaarif ak xam-xamu zahir, xaqiqa ngi ci, sharia ngi ci. Jàmmatan la wax nag mboole seen lépp, soo ñëwee fi nga koy fekk. Kon nag lu des, sëñ Sam nee na at wan fëx leen, fëx leen, firru, daw si leen, ilayhi, jëm ci sama keppaar man, ayuha saqalaani. Nee na waxuma ak yéen nit ñi de, jinne yi nga xam ne suñu borom bi daf leen jaamuloo Yàlla it, maa ngi wax ak ñoom. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sëñ Saam nee na daw si leen, fëx leen, ilayhi, jëm ci sama keppaar, ayuha saqalaani, yéen nit ak jinne. Addu alayhi nawaajidi wuradan abban zari'an fi'lata zam'ani. Nee na addu, su ngeen ñëwee ba war a lekk nag, bu leen ko yërëm, bu leen ko ñeeblu. Addu, matt leen, alayhi, ci lii mu fi bàyyi, bi nawaajisi, ak seeni dëgëj. Lekk leen na mu leen neexee te lekk ak seeni dëgëj. Wuradan, root leen, abban, xab leen, ngeen xab di naan, zari ante ànd ak gaaw, fi'lata zamaani, ndax xam naa ne da ngeen mar te gisu leen ko leen jox ngeen naan. Ku nekk day woote jëme ci boppam wala muy woote jëme ci baayam. Man woote wu ma jëme ci Cheikh Madul Kabir, soo ko waxee mun la yaa ngi may tooñ. Wootewul jëme ci boppam. Fi'lata zamaani, da ngeen a mar, ñëw leen ngeen naan. Yu raw wi wa yusbihu, dana màndal, dana reggal. Soo xiifee ñëwal, soo maree ñëwal, soo bëggee ñëwal, soo bëggee xaqiiqa ñëwal. Te nag lii ma fi bàyyi, laa yu shaqu xubaaruhu. Ñiy wax ñépp nag seenu sax pëndam, duma seen morom, duma seen classe, duma seen mappandoo. Laa yu shaqu xubaaruhu, seenu sax pëndam. Tubaab di ko wax incomparable. Nee na li ma bàyyi, laa yu shaqu xubaaruhu, gaa yi seenu nu pëndam. Fii ba saa di taxaw, moo fi seexu tarbiya, moo fi seexu tarxiya.
فبالله جاوز المراتب كلها ومن بارسات الله نالي والله أنا شاعر وريان لو قدرت من قبل فصحوي بعد سكري يا حب يا حلو. فبالله جاوز المراتب كلها ومن بارسات الله نالي والله.
Jazakumullahu xayr. Laa yushaqu xubaaruhu, gaa yi seenu nu pëndam. Te nag wa bahaauhu, taaram ba, li ma fi bàyyi, rafetaay ba, yasri, gàcceel na sanaal iqyaani, leeru xaalis ak wurus. Ñaari gànjar yooyu, xaalis ak wurus, li ma fi bàyyi gàcceel na seenug leer. Xoolal kaset yi, soo ko dégloo ni muy def ci sa xol, baat bi dafay mel na luy musique. Foo dégg muy wax nga ni sëñ saa may wax de. Mbërë ngoog xannat ilayhi qulubu tullaabil huda. Kon war na noo sant Yàlla. Nee na xannat, sopp na, ilayhi, jëm ci sama liggéey bii, qulubu tullaabil huda, Waxul murit, waxul tiijaan, waxul dabaaqiyu, tullaabil huda la wax. Way sàkku ñu njub, ñoom ñëpp daw nañu wut si ko. Ñii Cees la ñu jóge, ñii Fuuta la ñu jóge, ñii Dakar la ñu jóge. Lu leen indi fii? Sëriñ Sam rek leen fii. Lan la yu wut si? Wut si wunu daraja, wut si wunu xaalis, wut si wunu ku leen ñaanal ñu am passeport, wut dara. Talaabil huda rek, sàkku njub moo indi nit ñi ci Sëriñ Sam. Sunu mbokk mee toog dafa déglu Sëriñ Sam ba mënatu koo déglu, ni day jébbalu ji Sëriñ Sam. Wax ko Sëriñ Pape Diouf, Sëriñ Pape Diouf ni ko danaa la yóbbu nga jébbalu ji Sëriñ diw. Mu ni ko déglu, déwuma foofu, ci Sëriñ Sam laa bëgg nga yóbbu ma fa, ndax Pape Diouf xam na la ko cay fekk. Ba mënu su ca dara, ñu ànd ba mu jébbalu, mu waxtaan ak sëriñ bi, waxtaan ak moom ak lépp. Ba ñu dem, sëriñ bi woo Pape Diouf ba mu ñëw, mu ni ko ba propagandoo ko. Mu ni ko découragé naa ko ba tey, mu ni ci yow lay jébbalu. Mu ni ko waaw, di def noonu, ndax koo xam ne soo ñëwee mu defar la, soo ñëwul mu defar la, kon nag ma tota propagandal. Ah, ñun ñi fi nekk ñëpp, ñi ci xam Sëñ Sam barewul, ñi ko fi mas a gis barewul, te defaru nun ca moom ba jaral leen yàq seeni nelaw, liggéeyi wunu tey ñëw fii di ko sargal ak di ko delloo njukkal. Moo tax liggéeyal Yàlla rek a wóor, liggéeyal Yàlla wóor. Su daan dem conférence, ñu jàppee ko conférencier, ba ñoom Serigne Cheikh Lo di jarbaatam naan ko: "Serigne bi, war ngaa wane sa bopp, ndax fa ñu teg seen sëriñ yi teggunu la fa, dan la jàppee conférencier rek, kon nag waneel sa bopp." Mu ni bu leen waxati loolu, fa la nit ña teg amul solo, fa la Yàlla teg rek a am solo. Ñëpp fàtte na leen, Sëriñ Sam rek la ñuy dégg kese. Xannat ilayhi qulubu tullaabil huda, ni'mal jaliisu musanniful azani. Nee na ni'mal jaliisu, baax na aljaliisu, jékki waale ba. Ku toog ak moom doo texee di mukk. Sëñ Sam, ku toog ak moom doo texee di mukk, te ku koy dégg rek yaa ngi toog ak moom. Ni'mal jaliisu musanniful azan, ki nga xam ne mi ngi toog ak Sëñ Sam di ko déglu, xerewlu, jël noppam teg. Sëñ Sam nee na kooku bokkul ci ñuy texeeti mukk, dana la defar saayir, defar la baatin. Yaa fawza man yas'a li yuhriza turfatan yuhyi nuha bi rawxi wa rayhaan. Suratul Waaqiat ba léegi ma nga ca biir de. Sëñ Sam alxuraan lay làkk, suy jàng alxuraan da ngay sëg, da nga naan alxuraan yuy dox la. Sëñ Abdoulaye ko ko waxoon, toogal ci kaw, mu ni ko fii baax na, mu ni ko toogal ci kaw, mu ni ko fii baax na ca teggin ya. Mu ni ko Sëñ Sam, toogal ci kaw, xàmmewu ma la ak alxuraan, xàmmewu ma la ak alxuraan. Dafa daan wax ni man day Sëñ Abdoulaye, saa yu ma dajeek moom dana ma jox ci àddiya ay millions yu dul jeex. Moo tax su may dem dama koy teggi, dootuma jaar ci moom. Bi ñuy inauguré Daara Kamil, xam ni téere ya ca nekk la ci ëpp moo def inventaire bi, ni leen téere sàngam, téere sàngam, ba téere yi jeex. Sëñ Abdoulaye laat ko ku ko gérer, mu indi ndaw muy tiijaan boo xam ni mën na liggéey ba. Sëñ Abdoulaye di ko moom laa fiy def, moo ko jëkk a yor Daara Kamil. Sëñ Sam soo nekkee ak moom, moom xamul tijaan, xamul walaf, xamul debba xiyu, xamul murit, jullit la xam. Jullit la Sëñ Sam xam, jullit la yonent bi xam, jullit la Sëñ Bamba xam, jullit la Cheikh Ahmed Tidiane xam. Laysa minna man daa ila asabiyati, bokkul ci man képp kuy woote jëme ci parparloo. Sëñ Sam li mu lay jëkk a defar mooy ku baax rek bëgg nga ko. Sa yoon ci tijaan ak murit ak yii.
Ku baax rek ngay seet. Nee na yaa fawza man yasa ilay li yoxrisa turfatan. Nee na yéem naa, woo naa texeg man képp koo xam ne yasaa ma ngay jëf, yasaa ma ngay dox ilay li yoxrisa, ngir làq, ngir am turfatan ab toq. Turfa nag su ko arab waxee mooy chef d'œuvre. Chef d'œuvre mooy lu ñuy def la ca gën a kawe, la ca gën a ñombaxtalu. Chef d'œuvre ngoog, ab toq boo xam ne tux yi nuhaa day dundal sa xel, dundal sa xol. Sëñ Saam ci xol yi la jëm. Ku koy déglu yii di fëkk di yëpp du la mën a fëkk, ndax da ngay am foo toog, foo taxaw, kenn du la yóbbu. Soo doon bëgg a nelaw yi dootoo ko mën, ndax nelaw dafa neex. Lii ma fi bàyyi tuxi nuhaa day dundal xol bi rawxi wa rayxaani, ci noflaay. Sëñ Saam ku ko déglu bokkatoo ci jiiroo bi, amatul dara looy xëccoo ci kaw ci àdduna. Danga koy déglu ba mu yóbbu la li sëñ Bamba radiyallahu anhu ni jamono ngi ñëw joo xam ne su ngeen jàppee ci salaatu ala nabi dana leen doyub sëriñ. Sëñ Saam kuy déglu kaset yi soo amul sëriñ yi dana la doy sëriñ ba ba ngay gis sëriñ ba la yóbbu ci Yàlla. Lu mu gàtt gàtt dana la yóbbu ci nafsul mutmainna, nga ànd ak dal nag di nit ku baax. Tuhiinuha bi rawxi, ci noflaay, wa rayxaani ak xéewali àjjana. Nee na daal yéen ñëpp wax leen ma lii. Quulu lahu fa saydu fi jawfil fara sifril hakimi mubdiil fannaani. Nee na xuulu wax leen fa saydu rëbb ga fii jaw fi fara ma nga ca jam kooba. Mooy loo xam ne rëbb bu ko wër ba soo ko jàppee ñibbi. Nee na kuy wër baax di wër baax di wër baax ba dajeek sama kaset yi ba déglu ko ba jàpp ko, su la neexee ñibbil, la nga doon wër jot nga ci. Quulu lahu fa saydu fi jawfil fara sifril hakimi mubdi. Hakim mooy kuy teg lu nekk fa mu yelloo tegu. Tubaab yi naan sage. Yàlla mooy kuy teg lu nekk fa mu yelloo tegu. Al mubdi mooy kiy fent, mooy créer à partir de rien, ex nihilo. Avion yi ñu koy defar yëpp fii lañ ko fekk, da doon dajale rek. Xel bi ñu koy defee Yàlla leen ko jox. Kon egg nu ci mubdi. Sunu borom bi mooy mubdi, mooy aji fent, bind à partir de rien. Alfannaan nee na huneexta kon nekk ndokkalees na la fanam. Kon nag xéewlul bil karaamati ci tedd nga wal ula ak kawe. Dum na nga sax yow taalibi bi may déglu fil kalaati ci lekk, ci góob, ci wët maa wafal malawaani. Fileeg guddi ak bëccëg ñu ngi ay loo jamono ji, na nga sax ci lii ma la nekk, kon nga raw say maas. Sëñ Sam loolu la jàngale ci xasida gi. Kon nit a ngoog nga xam ni dara soxalu ko lu dul muccug jaam yi kese. Egg fa mu egg nëbb ba kenn xamu ko. Boole bés bu nekk nag di daan dooleem, di liggéey, di wàcc, te fu nekk lay taw nag. Kuy doomu aadama rek soo ko woowee sëriñ Sam dana ñëw dimbali la ci sa borom. Moo tax ba ko sëñ Abdoulaat ne mu pour mu traduire téere yi, te sëñ Sam ni ko na sëñ bi fekkit xale yi, ndax xale yi mënatunoo fekk sëriñ bi. Mu ni ko loolu mooy lan? Mu ni ko tubaab yaxi nasaraan la nu jàng, jàngatunu yaaram, jàngunu arab. Li sëriñ bi jàng mënunu caa àgg. Kon nag nanu traduire téere yi, tarjama ko ci tubaab, jox ko xale yi ñu jàng lu bon bon li sëriñ bi jàngale ci diine, ndax ñu xam seen diine.
Sëñ Abdoulaye ne ko su ma demee xalaat ci kum ko sant, soo mënee lii mënoo lee. Ba mag ñi dajaloo di ko kenn doo nga mën ci réew mi, moo xam Sëriñ Bamba te tubaab bi mën na leen a jàngal booy sëñ Sambay.
Sëriñ Samba yi mu jaddi la, ay waxam kaamil la, ay kàddoom benn la, ko laaj mu tontu la, ko sopp mu ramb la. Sëriñ Samba yi sauvetage la ci hësal samaani.
Jaza.
Mooy wóllëreeb Cheikh Moustapha, mooy soppeeb Cheikh Mountakha, xamal na waa Touba mbooti maam borom Touba. Docteur yi weratuñ, bu ñu wereet sawaruñ, ndax xaalis lañu gëm, soo amul duñ la xam. Boo xefee gàtt fan, général ba dem na, ibnu Cheikh wujju na, mooy Serigne Samba yi waajur maam Cheikh Mbaye.
Jazakumullah xayr. Sëñ Sam radiallahu anhu taxaw ba liggéey lii bu liggéey. Moo tax sëñ Abdou Xaar di ko xool ba sa yàgg di ko: sëñ Sam, sa baay Sëriñ Tuubaa gërëm na la, sa baay Sëriñ Tuubaa gërëm na la, yonent bi gërëm na ko, suñu borom bi gërëm na ko. Ndax njaboot yu Yàlla mooy mbindeefi alxalqu iyaalullaahi ahabbuhum ilayhi anfauhum li iyaalihi. Ki gënal Yàlla ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci njabootam gi, te njabootam gi ki ci gën mooy ki la di génne ci lëndëm dugal leen ci leer, génn leen ci lu bon dugg yóbbu leen ci lu baax, jàpp seen loxo ba dugal leen àjjana. Sëñ Sam foofu rek la nekk, nekkul feneen. Lépp war nañ cee bàyyi xel fu nu toll it di ko delloo njukkal ci lan mooy jëfe li mu wax te bàyyi li muy tere. Te ñun ñëpp it loolu rek lan mooy sunu yitte, ci loolu la ñuy góorgóorlu ànd ak yéen, ndax li ngeen liggéeyal sëñ Sam radiyallahu li mu bëggoon rek mooy na tasaaroo, liggéeyam bi na tasaaroo rek ba ñëpp mën cee jot. Te loolu waa këram yi ko doon def, ngeen di ko def, ñoom ngeen ko defal ak seen bopp. Moo tax fu nu toll ñu ngi leen di delloo njukkalit. Baay Dut Caam dafa ni ko: sëñ Sam, soo bëggul xaalis, sa waa kër bëgg sa waa kër wàccal leen fi, ndax soo ma joxee ndigal ma dem bees daa ndegam waykat yi sàllar ñi ko rek ñooy jaay seeni kaset am ci lu dul jeex. Sa kaset yi ñëpp a ko bëgg, soo ko loo ko jaayee jënd ko. Jox ma ndigal ma dem bees daa, ku ci bëggati dana ko jënd, nga am ca xaalis ba. Soo bëggul xaalis it sa waa kër su ñëwee doon nu ko bopp. Sëñ Sam ree ko ni ko: bàyyi Dut Caam, bul wax loolu, ndax bés boobu kii yëfi jullit yi la, waxul yëfi murit, waxul waxi tijaan, yëfi jullit yi la. Te su ma defoon loolu, ku amul alal doo ci am, te lii lislaam a ko moom. Kon dafa doon liggéeyal si Yàlla rek, loolu doon ko fi indi woon. Loolu xam ni bëggoon nañ ko waxtaan ak ñu xam ni ki nga xam ni mooy sëñ Sambay radiyallahu anhu, ku koy liggéeyal rek mooy déglu kasetam yi ba baax rek, ndax benn nit jube ci yow moom lay yonente bi waxoon Seydina Alioune moo gën àdduna ak li ci biiram. Benn mbindeef nga jubal ko teg ko ci siraatal mustaqim. Xoolal sëñ Sam li jub ci loxoom, xoolal ñi génn ci lëndëm ci loxoom, xoolal ñi dugg ci lu baax ci loxoom. Ba kañ? Ba kañ? Saa di taxaw moo fii ne. Kaset yu bare yu ñuy déglu bare na ci yoo xam ne ñoom sëñ Maodo si mii la ko defal, ibnu Cheikh Abdou Aziz Dabakh. Soo jàngee mu xaddima ba moo jëkk a wax, sëriñ Sam di soog a wax. Ibaadu Rahman, sëriñ Sam jàppale wala lu dul ay jullit kese yu am yoon wu nu jaar di wut Yàlla kese. Ak lu ci mën a xew na waawana kaset boobu nga xam ne ci li gën a siiw la bokk. Ibaadu Rahmaan yi la ko sëñ Sam defaloon fii ci carrière, maa ngi taxaw. Fii ci Louga, fii ci Thiès.
Dañu ànd bés jël tali Mermoz bi fi jëm École normale supérieure. Am benn waay bu ko ni nii, mu daal di taxaw, ñu daal di wàcc, daal di doo, daal di kafante, muy ku ma xam. Ba ñu waxtaanee, waxtaan, waxtaan, ku nekk dugg sa oto dem. Ma ni sëriñ bi, kii de dañ ni franc-maçon la, mooy seen franc-maçon yi ci dëkk bi. Mu ne ma waaw, nit ñi wax nañ ko, waaye man franc-maçon yi ci boppam woo nañ ma conférence, ma jàngal leen luy lislaam fii ci Daniel Brottier. Fii ma ni ko sëñ bi, kii de gaa yi nee noon franc-maçon la. Mun waaw, ñu ngi koy wax, waaye franc-maçon yi seen bopp defal naa leen fii conférence. Senghor dafa xëy benn suba indi benn pays arabe, indi fi alal, bëgg koo jox jullit yi, ñëw jox ko Senghor, ni ko fan la, ban loxo la. Catholique yëpp daal ca àdduna. Léegi ci Sénégal moom ban loxo nga koy xaw ma ko man, ndax boo ko teg rek beneen coow dana am ca beneen ña ca des. Ndax jullit yi amuñu benn loxo, ay loxo la ñu yore. C'est bon. Jullit yi am ci kersa lool. Sëñ Maodo Sylla ak ña mu àndal, ko Yàlla yërëm, boobu moo doon imam ratib Dakar. Ñu ne dañuy réunion, kàddu diine di benn, loxo bi benn, ndax li ñaaw bureau ni war ko siiw te Sénégal siiwal ko. Conférence bi ñu ni diw. Nee na ñu ni diw, ñu ni woo. Nee na indi koo xam bés bu fi conférence kat, mu ni sëñ Samba ibnu Cheikh Amadou Kabir radiyallahu anhu. Diine rek la fi nekk. Moo tax bi mu wàccee liggéey, gis ngeen sëñ Maodo Sy, ilham lañ ko defal. Marché bu mu ko bindal, nee na ci oto bi la ko ba muy daal. Sëñ Sam benn tool rek la amoon, mooy dara ñoru ko lu dul borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.